Ndeysaan.
Waaw, mais xoolewu ma sax bëtu koo xam ne da ngay liggéey ak nit.
Dëgg la.
Maam raq la ma def.
Waaw.
Te wax bii nii du ma ko taayee wax.
Laay ndeysaan.
Maag maam Cheikh heure bu ñu amee problème buy joxe dëgg.
Waaw.
Man lay jox dëgg ba pare ne ma yaa tooñ. Te maam Cheikh du ko fekkee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, kon kooku noonu.
Dëgg la.
Waaw, moom xam na, man xam naa.
Moo tax ñoom alaaji ñëpp ñi ngi la topp ànd ak yow.
Waaw, ñoom alaaji, xam nga ñoom alaaji.
Waaw.
Góorandooy.
Góore.
Abdou Salaam.
Abdou Salaam.
Su ma bëggee làmb ñoom ñoo tax.
Ndeysaan.
Ndax man bi may nekk xale bu ndaw Père Pala laay taal sama machine di dem stadium Iba Mar Diop. Lamine mi foofu laa ko xamee.
Dëgg la.
Extra extra extra.
Wallaay wallaay.
Waaw, man lamb rek laay topp. Topp ma leneen lu dul lamb.
Dëgg la, dëgg la.
Man mun naa ne su ma génnee si lamb mooy caaxaan, pare naa si caaxaan. Aw ma leneen lu may caaxaan tamit.
Dëgg la.
Waaw, mais bëggee sama rakk yi tamit mooy ñoom Ambourage, waa Pikine yi, Ahmed général.
Sama xarit bi.
Am Ambourage.
Général.
Bokkoon ci kalaaf bi am blessure.
Bure dafa am combat.
Waaw.
Le 9. Di ko ñaanal ndam mooy déranger. Di ñaanal tonton mu am combat. Di ñaanal général combat am bi mu jëm. Yàlla may ko si ndam lu sedd guy. Di ñaanal Ambourage blessure am bi wér ba mu relancé waat ñëw gérer waat carrière am.
Waaw.
Ndax gars yi ñu ngi koy xaar, waa Pikine soxla nañ ko.
Dellusiwaat, dëgg la.
Te dafa war a teggi tuuma Ambourage.
Am xale bu baax.
Waaw. Sama rakk la, mais damay wax pour ñu xam ne ànduma ak nit ci lu dul dëgg.
Dëgg la waay.
Mi ngi entraîné, mi ngi def li mu war a def. Bu blessé wul woon ñun duñu ànd ak moom ci loolu.
Ah non, kii gaynde la.
Waaw, mais dafa am lu may leeral.
Bàyyi ko mu développé rek.
Père Pala.
Waaw.
Père Pala, Ambourage dafa war a teggi tuuma.
Waaw.
Waaye xam nga teggi tuuma mooy maam ñi nga dëkkal ñëpp mënuñoo nangu, loolu day yomb. Il faut am ñu awyee, am ñu awyeewul.
Non, mënul ne. Dëgg la waay.
Waaye li tax ñi lay awyee nag, yow yaa koy liggéey, yaa koy joob.
Waaw.
Fii carrière Ambourage ak yaxee lu mu si sonn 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 sonn.
Waaw.
Duggul ci biir géew bi, Ambourage mooy dugg ci biir géew bi.
Dëgg la waay.
Xam nañ nag ay qualité moo tax ñu faral ko.
Faral ko.
Waaw, am na ñoo xam ne xamuñu ko nag. Mais yàlla nañ ko xam quoi.
Dëgg la. Incha allah dinañu ko xam.
Waaw.
Mais sa kàddu gu mujj.
Merci, kontaan ci yow.
Waaw, sama kàddu gu mujj di kontaan, di kontaanee Pikine, ndax man awma lu dul Pikine. Pikine laa dëkk.
Ndeysaan Ndeysaan.
Waaw, di wax ne saison bi ni mu ubbee nii, waaw, yàlla na ko continuer ci Pikine.
Allahumma amiin.
Way di ñaanal chef de bande bi.
Kan la?
Lamine Ama Baldé mooy chef de bande bi. Waaw. Ama Baldé warul gaaw a xeex, ndax bu xeexee ñëpp dañuy xeex.
Dañuy xeex, dëgg la.
Waaw.
Oh, un message fort.
Waaw.
Waaw.
Waaye ñun nii lañ ko bëggee.
Dëgg la.
Maam ni mu mel nii.
Waaw.
Noonu lañ ko bëggee.
Na xajam.
Ndax noonu lañ ko toppee mba mat, noonu lañ àndee ak moom, noonu lañ defee ak moom leneen ak leneen.
Dëgg la.
Père Ama Baldé chef de bande la, barke Serigne Bamba Mbacke.
Dëgg la, non xam nañ fi ngay waxee.
Waaw, après la gars yi di comprendre nag quoi.
Lay ndeysaan.
Waaw, mais di kontaanee Lamine mi toog tamit.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sama waay la, sama wóllëre la.
Ku baax, xale bu baax.
Xeebul 50 kilos bi muy jënd ci man.
Déedéet.
Keroog bi muy ngénte doomam Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaan yàlla na yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga ba nga fekkee njëriñam ak yaayam ak ñëpp, macha allah. La fa ñëw ci ndawal yëpp man maa ko ko jaay. Lamine mi sama xarit la.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Waa nekk ku gëm boppam, nekk ku bëgg boppam.
Jërëjëf.
Lamine musuma ñaan libaru yàpp père.
Jërëjëf.
Barke Serigne Bamba. Lamine, yow amal jàmm rek yow.
Waaw. Jaajëf, kontaan naa.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow mon ami Yaxya. Père, tey da ngay kii de. Amu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, Père Pala.
Père, jógal lijjanti li ngay lijjanti rek. Am maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa ngi lay bëggee Lamine, di la fay bu baax a baax a baax.
Am naka blessure bi?
Waaw, blessure bi maa ngi tane bu baax.
Ah?
Blessure bi maa ngi tane bu baax a baax a baax.
Yaa ngi tane bu baax.
Waaw, maa ngi tane bu baax.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi faju?
Waaw, maa ngi faju, ànd ak samay mbokk, ànd ak sama manager.
Yow am fan nga gaañu?
Waaw, man dama jógoon entraînement rek suba gi, ngoon gi ma dem contact. Après si laa ñibbisee nag, blessure bi arrivé ma.
Fan?
Ci épaule bi la.
Ah, ci épaule, ok.
Waaw, épaule bi la.
Ok, mais yaa ngi tane bu baax.
Waaw, maa ngi am tane bu baax a baax a baax a baax.
Am nga yaakaar daal di nga bëre balaa yàgg?
Waaw, dinaa bëre balaa yàgg parce que suma papa Makan laay ma saw rek tamit, di ma saw suma kilifa Abdoulaye, di remercier suma manager Pambaay, di dellu di santaat yàlla rek. Dama entraîné 3 mois toog di xaar kalaaf bi, ndog-ndog dal ma ci. Damay ñaan yàlla doomu aadama yi ak lu làmb yëpp ñaanal ma yàlla may ma tan bu baax a baax a baax ba ma mën a dellu si waat sama métier bi. Te incha allah ren moom bëgg naa bëre, bërewaat, bërewaat.
Incha allah. Yàlla baax na.
Waaw, parce que suma papa Makan, wax dëgg yàlla dama ko ameel bor moo ko war a fay. Te incha allah ñoo ngi ci kawam te ñoo ngi faju, ñoo ngi ànd ak suñu staff.
Jaana.
Waaw, dellu di santaat bu baax a baax Yaxya borom drapeau bi.
Merci.
Tey moo tax sax ma ñëw stade. Am naa sama métit mais mënu ma ko muñ parce que moom bu xewlee Pikine ñëpp a xewlee. Moom doomu Pikine la te jàmbaar la. Seeraas la nekk, xale la, moo ngi def ay preuve am.
Papam Abdoulaye nag wax dëgg yàlla bëggal ko boppam mu doon doomam. Kon tamit di remercier tamit Mame Cheikh si drapeau bi ñu jël ko jagleel ko Yaxya. Yaxya mi nga xam ne drapeau la biir Pikine te jeunesse bi yëpp ko nangul parce que jàmbaar la, Baay Faal la.
Ok.
Yaxya lu mu am mun na ko bokk doomu aadama yi.
Jërëjëf.
Moo tax tey sama métit bii nii ma yor nii ma ànd ci ñëw ne damay dem stade ndax Yaxya moo tax, parce que damay am sama combat du tëdd du nelaw. Day bàyyi jabaram di remercier jabaram nage Najila di sant gars yu may àndal lépp.
Jaajëf. Jaajëf, jaajëf, kontaan kontaan ci yow.
Waaw bu baax Lamine.
Kontaan ci yow, di kontaan ci As VIP shop. Sa waay lan la, bëgg naa la mon ami, borom ar jigéen machine.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu. Waaw, looloo am, maa ngi lay siyaar bu baax.
Xaaral nga jël fii, xaaral nga jël fii. Loo bëgg a wax? Xaaral, xaaral.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Waaw.
Di nuyu Pala bu baax.
Waaw.
Di la nuyu yow tamit bu baax a baax.
Aha.
Di wax ni dama fi ñëwee ci ñaari casquette.
Waaw.
Benn bi moom mooy maam Cheikh, mu doon sama rakk, kenn ku nekk xam na loolu, du ma ci jaar.
Waaw.
Mu organiser bis, ñun ñu taxawu bis bi, organiser ko ba mu toll fi mu toll. Yaxya mi nga xam ne moom la tuddee spécial bi, mu doon sama rakk, ñoom ñaar ñëpp doon samay rakk, doon samay jarbaat. Yaxya bi ñu ko tuddee bis, mu woo ma ne ma yow yaay sunu mag, yaay sunu kilifa, yaay sunu lépp, lan nga xalaat? Ma ne ko nangam laa xalaat, mu ne ma loolu laay def te yow yaa may yóbbu. Bi ma organisé ba 4 heures damaa jóge fii nii dem jëli ko këram, ñëw andi ko ci làmb ji. Kon mënuñu lu dul di sant yàlla, di ñaanal bu baax maam Cheikh li nga xamante ne dëgmal na ko, yàlla na ko suñu borom jàppale te taxaw ko bu baax a baax a baax. Di gërëm di sant bu baax ki nga xamante ne mooy sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom moo def lii yëpp, lii ngay gis yëpp Abdou Lahad la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Di nuyu Yaxya bu baax, di ko siyaar ci cër bi nga xamante ne daf ko yëkkati delloowaat ma ko. Maa ngi ko ciy sant bu baax a baax, di gërëm waa Pikine, di sant waa Wax Sa Xalaat, di nuyu ñëpp ñoo xamante ne gunge nañu Yaxya seen doom.
Jërëjëf. Aha.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Paala, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bori yow loo wax? Ah?
Waaw, ziar, sant bu baax rek.
Waaw, mu gaaw Bori, mu gaaw, mu gaaw.
Waaw, mu gaaw.
Waaw.
Waaw.
Loo wax?
Salaamaaleykum.
Ay salaam.
Waaw Pala, ñu ngi ziar.
Lay fay.
Waaw, mu gaaw, waxal rek.
Waa di la nuyu, di nuyu Pala.
Loo yow lu sa
Waaw.
Waa bis bi maanaam maam Cheikh dafa ay bis bi.
waaw. Waaw.
Abdoulaye Ndiaye ne ma ñëw ci bis bi tey bàkku si.
Waaw.
Vraiment Pala ànd seeg moom, ñëpp ñu ànd si bàkku si. Di bëggee bu baax yow Pala, vraiment la den di bëggee.
Waaw, jërëjëf.
Di bëggee sama série yi nekk ca koñ ba, maa asu ak nde ak sama série Abdoulaye Ndiaye.
Jërëjëf.
Ñoom ñëpp leen sant, leen nuyu.
Waaw.
Da nga bàyyi bëre. Nuyoo bi doy na man, ndax da nga bàyyi bëre.
Non, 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 da xam nga lan laa bëgg.
Waaw.
Damaa bëgg bàyyi. Damaa bëgg ñaar ñi jox ma leen.
Da nga bëgg
Amadia wala Tafa Gueye 2, ma jubile leen. Ndax làmb da cee nekk loo xam ne kaf agré la, waaye nag ñun li ñuy def tey dafa neex.
jeex na.
Nga ñëw ñu bàkku ci làmb, ñu invité la nga bàkku, dafa neex. En Pala Diop.
Merci.
Waaw waaw.
Nga ñëw bàkku, gars yi bëgge, waa ginnaaw raay bëgge.
Waaw.
Di nuyu soxna Astou bu baax ak ma Astou bu ndaw, ñëpp maa ngi leen nuyu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Di nuyu waa ginnaaw raay, di ñëpp sib la ne sëñ Modou Khoule, sama soppe, samay xarit.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf. Nuyoo bi doy na, nuyoo bi doy na.
Ndeysaan.
Je vous remercie mon ami.
Nañ wax ci làmb. Kara. Kara moom tam ah Ama jàng noonu borom le 20, borom le 26.
Borom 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 le 26.
Borom le 26.
Borom le 26.
Père Pala bàyyil toog ci direct bi. Di
Sa papa mi ngi nii ndeysaan.
ok. Gis nga li mu def.
Waaw, mais nag boo amee baay, xam nga Lamine,
Abdoulaye Ndiaye a ngi noonu. Waaw.
Sa nijaay mi ngi lay seetaan, Père Xarim Samb.
damay wax kan ci
Waaw.
Père Xarim Samb nee na mi ngi lay seetaan.
nit ku gore, nit ku baax, Xaadim Sàmm suma xarit.
Waaw.
Waaw, ku yiw.
Barki ba may dem Ndiassane di ñaani soxna moo ko ñaani.
Wallaay.
Nit ku mën a sonn ci nit, di nit ku baax.
Wallaay ndeysaan.
Dafa am benn jour benn jarbaatam ni ma Ablaat, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma sama nijaay guddi bu lay oo maa ngi may nekk, waaye lu mu la wax nga ne ko waaw.
Waaw. Waaw.
Ma ne ko nit bu nekkee kilifa tëgg lamb jëm ci bis lépp lu yóbbu fi dem doo ko wax.
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Ñu ànd nag moomoon am confiance bari ci man, di nit ku baax, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di as gor nangoo liggéey lool.
Waaw Xaadim. Waaw.
Waaye ngooñ mi maa ngi ko ciy nuyu. Waa d'abord di kontaan, di nuyu Sénégal yëpp, di kontaanaat, di ñaanal suma yaay gudd fan gu ànd ak wér,
Waaw.
Amin.
Amin waay.
di ko ñaanal yaay yëpp, ndax ndey lu wét ci doom la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar, yal na yàlla guddal fanam may ko wér.
Jërëjëf.
Lamine, bu ma la nee way jur yu ma yor ba fii may wax ak yow, maa xale buy nampa yem ci moom.
Waaw. Xam naa ci lu bari.
Tapaale mi xam na li may wax.
Waaw waaw.
Dama koy amee laaq, damay toog war a waxtaan ak moom wàcc téléphone yi téye ma ak sama liggéey, mu di ma comprendre, nekk ci buntu bi, bu nit fëggee mu ubbil ma, am yërmande ci man.
Waaw waaw. Wallaay dëgg la. Wallaay.
Tey la ma gën a yërëm,
Ndeysaan.
Soxna su baax.
maanaam amee la ko àq, damay toog ba yàgg tiit ñëw fekk ci néeg bi tooñ ko, bu ma tëddul du tëdd.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la. Déedéet.
Kon kooku aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal yàlla, yal na yàlla guddal fanam.
Wallaay. Aha. Dëgg la.
Xaw ma dara lu may topp, damaa ànd ak moom de loin, Booba xale bi tëgg làmb ak i moroom juddu wuñu.
Waaw.
Ma fekke lu bari ndax ki la mag moo mën a fekke li borom kër gi liggéey ci kër gi.
Walaay dëgg la. Waaw. Waay dëgg la waay.
Tey nag moog yaay yi dëkk ginnaaw raay yëpp, sunu yaay yi woon démb te doon sonn lool.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Tey jii ku ci nekk ndax doom ñaari doomam bu dee alal la bu jeexee bu ëllëgee nga wëri ko.
Aha. Waaw. Dëgg la.
Waaye doom ji la noppal bu xëyee dafa même bu la joxul dara may na la jàmm wëri woo.
Dëgg la waay. Waaw. Waaw. Waaw.
Kon sant Yàlla, Yàlla Yàlla defal na ko njaboot googu.
Yow de foofu rek nga teg sa tànk.
Waa xale bii tëgg tey bugguma wax ci moom ndax nangu ak nangoo liggéey.
Dëgg la.
Loolu la ko ñii ñëpp ngay seen nit ñi bëggee.
Sa baay Fall la, wax naa ko léegi.
Wallaay du nangu dara loo xam ni lu ma bëgg bala ma àggale mu daw.
Waaw. Dëgg la.
Ak magam Xaadim jox magam cër.
Ndeysaan.
Kooku moo xew la. Waaye Lamine, bés bu mel nii danga ma cee nangul.
Waaw. Ah.
Lamine sa xoolal laajuma 100 francs.
Déedéet.
Li ci war a am lépp Lamine a ko def.
Wallaay.
Dem na fu ne paala.
Waaw.
Def na ay shooting ànd ak moom.
Waaw. Ndeysaan.
Maanaam waa làmb deseluñ ma dara ndax dañ maa fay ci xale bi.
Waaw, dëgg la waay.
Makan gis nga ko fi la yem.
Ndeysaan.
Jéy seen waxaale wu ma ko.
Aha.
Ñoom Jibi Njaay mënumaa wax kenn, waaye loolu lépp rek maa ngi sant di ñaanal samay soxna, muy soxna Nene ak soxna Faat.
Ndeysaan.
Yàlla mi am fay na ma leen fayal.
Amin waay.
Ndax li tax heure bi ñuy wàcc ak heure yi ñuy liggéey
Waaw.
bu la ko jigéen dee xaar te ñun amuñu heure bu ne la ñu ne ci àll bi, ñooñu mënu ma leen fay.
Ah. Ndeysaan. Déedéet.
Te li may wax man duma gërëm ku ma defalul dara, ndax sëñ Blaat nee na waa góor li muy gàtt gàtt ku deful dara doo ko dégg.
Ado wallaay dëgg la. Dëgg la waay.
Sëñ Abdou Lakaram Mbàkke ca Kàbbu Gay noo ngi koy nuyu, Mbàkke Bala Aysa.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Aha.
Sëriñ Sidi Abdou Laat, sëñ Sidi sëñ Abdou Laat nga xamante ni suma sëriñ maa ngi koy nuyu. Sëriñ Tambédou, Nandi Camara, Baydi Sow baram Kayar, Alhaji Gasama Jaabi, xalifa général bu Jidde Gasama fële ci nga xamante ni mooy Jidde Gasama, ziar annuel ba ma ngay am samedi prochain.
Waaw. Gasama. Gaaw. Jidde Gasam. Ndeysaan.
Kooku sama papa ñu ngi ko ciy ñaanal Yàlla sama borom, Yàlla na ko fi mu nu féete, Yàlla na ko sama borom féete foofu.
Waaw. Amin waay. Amin.
Yërëm nanu, ànd naag ñun di gërëm waa Seras yëpp,
Ndeysaan.
Jërëjëf.
di gërëm ñi may liggéeyandool yëpp, waaye di gërëm Buzz ndax Lutte TV yombalal nañu lu bari, sonnatuñ ci lenn.
Merci beaucoup.
Déedéet.
Waaye bu Lutte TV amoon Buzz am ko te Lamine nanguwul, bëri ba day sori, waaye sonnatuñu ndax yow.
Ah. Waaw. Dëgg la.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Yàlla na yow mii, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, loolu laa lay ñaanal.
Amin amin amin
Amin.
Yow laa lay ñaanal ndax gis nga li nga fe nga nekk.
Waaw.
Man damaa sonn guddi bëccëg ba tey ñibbi sama kër te Paa la xam ne li may wax.
Waaw.
Lamb boo amul xol bu yaatu sonn ñibbi sa kër, lamb sa poos jox ay nit paas dañu xam li xew.
Ah. Wallaay. Dëgg la waay.
Passion la ak bëgg-bëgg.
Wallaay.
Su ma la gisee ngay am volonté di ci joxe sa bopp avec fierté, li ca biir kenn du ko wax. Donc yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di ñaanal Gaston Mbengue, yàlla na xippee ci àjjana yi firdaws.
amin, incha Allah.
Amin waay, amin.
Amin yaa rabbi, amin.
En tout cas rendez-vous bi buñ fi jógee ñi ngi am lu waaj le 9 ak Dieye production.
Le 9 incha Allah. Aha
Ku ne xam na ni Mbengue Mbor digganteem ak Karbala, Bour Sine Bouba et tant d'autres la fa am.
aha aha aha.
Le 23 Gaston Production day ñëwaat diggante Prince l'espoir de Pikine ginnaaw raay ak l'enfant chéri de Thiès Modou Anta.
Waaw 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 waaw.
Loolu le 23 la. Le 4 avril Ada Fass Lac de Guiers, Ñaabu Ndaw ama neex.
Lac de Guiers. Ñaabu na ama neex. Aha.
Waaye am na combat bu taxaw tey ci Giri Thiacho ak xale bi nga xam ni mooy Laurent Ndiago, l'espoir de Diamaguène.
Mooy loolu. Waaw waaw.
Xale yooyu combat bu taxaw na ak yeneen yi fa war a am. En tout cas daal ñi toog lépp xajul ci biir, waaye kontaan naa trop,
Incha Allah. Jërëjëf. Merci.
Jërëjëf.
kontaan naa, kontaan.
Kontaan kontaan ci yow As VIP Shop, ñu ngi koy nuyu.
Jërëjëf. As VIP shop.
Ñu ngi koy nuyu di nuyu Modou Baye Fall.
Modou Baye Fall.
Waaw. Aywa Kara, ci gaawaay rek nu gaaw ñu tënk. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, ma lay fay Lamine.
Waaw Kara, lan moo xew? Ban programme nga ñu andil tey?
Dëgg la.
Waaw, le 2 février lañ jëm, journée Sidi Diakhaté production.
Waaw.
Grand combat dox ci diggante Sa Thiès bu Kër Malal ak Soxar Kale.
Waaw waaw, maa ngi koy gis. Waaw waaw.
Waaw, Sa Thiès bu Kër Malal ak Soxar Kale.
Diggante? Waaw waaw
Waaw, combat spécial bi dox ci diggante Fils de Landing ak ki nga xam ne mooy amul yàggal.
waaw waaw.
Mu doon journée Sidi Diakhaté production.
Mais yow yaay kan? Yaay porte parole bi.
Aha aha aha.
Waaw. Aha.
Waaw
Loolu daal mooy am fële nga xam ne mooy Thiès le 2
waaw
Thiès.
février, journée Sidi Diakhaté production. Ñu koy nuyu moom tam Père Sidi bu baax, ñu def ci
waaw.
Kañ la
Jaajëf.
grand combat.
le deux?
Daal jël na ko, jël na ko, jël na ko.
Lii lan la combat bi?
Kara doole, Kara doole, ma naan Kara doole sax man.
Caat daan na ko.
Caat daan na ko. Caat daan na Tapha Leer.
Jël bu gaaw vite fait bien fait.
Caat daan na Tapha Leer, da ko waaxu.
Aha.
Caat daan na Tapha Leer. Waaye Caat daan na Tapha Leer.
Bokkaat na ci course bi de.
Caat Waalo daan na Tapha Leer. Da ko waaxu. Arbitre dafa sifflé rek mu waaxu ko. Caatu Waalo daan na Tapha Leer. Ama Dia moo fi woote le 26. Ama Dia, bëgg nañ la le 26, kan ak kan war a bëre?
Waaw Lamine, maa ngi lay sant bu baax di la ziar, di nuyu suma père Pala bu baax a baax.
Waaw
Wax dëgg yàlla, tey dana am mbégte ak kontaan bu baax.
waaw
Tey sunu maman Katrina lan fi teewal tey, indil ko drapeau bi ndax dafa am dëj.
waaw.
Ñu def benn délégation bu rëy indil ko drapeau bi.
Wax na ma ko dem. Waaw
Wax dëgg yàlla, ñu ngi sant ñëpp, di sant promoteur bi.
waaw.
Wax dëgg yàlla, di ñaanal Katrina Saison bi yàlla na nekk saison boo xam ne lu gën si moom la.
Amiin.
En tout cas Lamine, ñu ngi ñëw le 26, mooy dimanche bi di ñëw.
Waaw.
Drapeau Fallou Ndiaye.
Waaw.
Diggante Boy Yëmbal ak Guy gi 2.
Waaw.
Wax dëgg yàlla maa ngi si woo képp koo xam ne amateur la. Promoteur. Képp kuy journaliste na nga ñëw jàppale ma sama journée bi. Ndax nit ku ne amul bisam.
Waaw.
Te bis bi wax dëgg yàlla dimanche la ñu am. Te am nañ si yaakaar yàlla mën nañu dimbali daal. En tout cas daal maa ngi si woo ñëpp. Képp koo xam ne nitu Ama Dia la.
Waaw.
Ak promoteur yi, képp ku ma guddil ba cëgal la, na nga ñëw accompagner ma, jàppale ma sama bis bi.
Waaw.
Wax dëgg yàlla gis naa ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ma siy taxaw.
Waaw.
Waaw, en tout cas daal Lamine, di leen woo yéen waa Lutte TV comme d'habitude rek.
Xaaral, xaaral, waaw.
Yéen yàlla moo boole ak yéen.
Dëgg la.
Di leen woo ngeen ñëw jàpp sama bis bi.
Incha allah.
Yéen man ak yéen. Xam nga la samedi ak dimanche.
Dëgg la, ñoo far.
Yéen boo leen ñëwee lu leen neex def leen.
Yow ñoo far.
Waaw, lu leen neex def leen si kàttanu Incha allah, amul benn problème.
Dinañ ci def plateau incha allah rabbi. Incha allah, amul benn problème.
Yow daal loo bëgg defal.
Ñoo far.
Sama bis sa bis la, yow sama frère nga.
Yow ñoo far Yow ñoo far.
Jaajëf, kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf. Loolu am na solo. Ci kaw ngay toog wala ci suuf? Waaw, mënoo toog ci suuf rek.
Dafa tilim père.